Sa njaboot dinañ dofe ci yow ñun niñ dofe ci suñu sëñ bi lii la.
Dama dégg nga ne logiquement su ma ci bokkul woon it nii laa leen di contrer.
Barke borom Tuubaa, ku ci bokkul mun a xari la loo xam ne saa yu xëyee di yokku, saa yu xëyee di avancé, saa yu xëyee di gis lu sëñ Tuubaa am lu kenn mënta am. Am na wax am na jëf yoo xam ne fi mu toll murid dañ koo banaliser, waaye buñ ko banaliser de, buñ ko ndawal de. Lu toll nii par exemple li ma doon wax fan yee ci jamono yee ci ginnaaw, sëñ Cheikh Saliou génne 19 milliards jox sëñ Moustapha ni ko yóbbu la Alaaji Baara te muy seen doomi baay.
Cheikh Amadou Lamine, Cheikh Amadou Lamine waa jàngoog ndeysaan.
Waaw, ni ko mooy sëñ Touba, mooy sëñ Touba, lii sëñ Touba ko moom yóbbul. Loolu da nga koo gis fenn.
Amul,
Àdduna di dox di dox ba sëñ Muntaxa damaa woote jumaa ji mu wut 1 milliard indi. Loolu da nga koo gis fenn.
amul.
Benn taalibe génn taxaw joxe 2 milliards, da nga koo gis fenn.
Alaaji Mbàkkiyu
Loolu amul. Yooyu nag buñ koy wax nii nit ñi dañ koy bëgg a ndawal, ndawut. Bu ndawoon keneen def ko fi, bu ndawoon fenn mu am ci geneen kër gu dul kër borom Touba. Yii ma lay wax amul fu dul kër sëñ Touba. Sëriñ Touba nag option boo jàpp ci lu baax mu wan gaa yi ni du ma seen morom. Bu la neexee fii ba fajar del tudd li ngay tudd rek nay lu baax, loo tudd lu baax ma wax la lu ci doomam def, waxuma la moom lu ci doomam def, lu ci góor deful.
julli
Sëñ Abdou Khadir Mbacké,
Cheikh Abdou Khadir
waaw, taw bi, taw beeg ngelaw li jaxasoo àndandoo ba ñépp yërëm ko ak tuuti waay ba ak lefog ga mu génn xuus leen julli sëlmal ñibbisi ci kër gi. Ñu ne ko Mbàkke xawoon nañ laa yërëm kat, ndax bi ngay dem ni ngelaw leeg taw bi xiin bi ànde jaxase la nii, jaxasoo ci sa kaw ni amoon ñëpp amoon nañ yeewante ci yow. Mu ne leen di julli muy taw moo gën dugg ci bàmmeel muy tàkk. Loolu moo gën dugg ci bàmmeel muy tàkk.
te julli muy taw yërmande
Loolu waxi doomi borom Tuubaa la. Yërmande dinaa la ci jox ñaar. Sëñ Saalihu Mbakke moo wax ni ku dul Yàlla mi sàkk mbindeef yi du ma nangu mu ëpp ma yërmande ci ñoom.
sama waaja.
Waaye naa la ci jox sëñ Fallu Mbakke, kaamilam booba mu jaayante woon ak Yàlla ak sëñ Tuubaa, lam ca wax moo lay wan ni daa am yërmande.
Waaw,
Mooy ku xam sa tur wi yow mii Cheikh Ahmadou Bamba bu mu dem sawara lay jaay sama borom sama kaamil bi.
lii la Alaaji Fallu Mbàkke wax,
Lii la Alaaji Fallu Mbàkke wax. Loolu nañ ci calculer niveau yërmande ba. Ku xam sa tur wi wax ko ku la liggéeyal, wax ko ku la bëgg, wax ko ku doon murit jébbalu, dani ko ku xam sa tur wi yow mii Cheikh Ahmadou Bamba bu mu dem sawara. Sëñ Tuubaa ni ko Muhammadu Fadilu loolu rëy na di. Mu ni ko moom mën na ko te yow jar nga ko. Ay waay sëñ Tuubaa, ay waay sëñ Tuubaa jar na ko, waaye moom mën na ko, moom Yàlla mën na ko te yow sëñ Tuubaa jar nga ko.
moom mën na ko. Waay waay waay, sëñ Tuubaa jar na
Moom Yàlla mën na ko te yow sëñ Tuubaa jar nga ko. Yàlla dara tëwu ko. Inna Allaha ala kulli shay'in qadirun faalun lima yuridu.
te yow jar nga ko.
Waaw, wa yafalu llahu ma yashaau. Sëñ Tuubaa lu mu bëgg Yàlla def ko kat. Wa yafalu llahu ma yashaau la Yàlla wax, mu ne yaxudu lil akramu ma ashaau li annahu yafalu ma yashaau. Lu ma bëgg te Yàlla def ko man Ahmadou Bamba, parce que Yàlla mooy def lu ko neex te nee na ma Ahmadou Bamba loo bëgg ma def ko.
Nee ma alxuraan
Alquran ay laa la ciy wax, mën naa la ciy wax lu bari. Sëñ Soy bu Mbàkke 300 góor yu bokk wenn sant ñëpp mokkale ci sa loxo bind kaamil, loolu kenn mësu koo gis ci genn kër ba alxuraan wàcceek tey.
sama waaja
12 000 kaamil yu ñu bindee ci say daara te xooluñu ko, kenn mësu koo gis ci alxuraan ba alxuraan wàcceek tey. Waaye Makka la tàmbalee wàcc, Medine la mujjee wàcc, am na fi 1300 ak nangam door a am kër, Tuubaa la ko am. Cheikh Abdoulaye doomi Soxna Mariama Jaxate ko def.
Cheikh Abdoulaye Mbacké sama yaakaar tey ak ëllëg ko.
Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Lu baax loo ma tuddal ma wax la lu ci doomam def, lu ci góor deful. Fii la alxuraan njëkk a amee kër ci Sénégal. Makka la tàmbalee wàcc, Medine la mujjee wàcc, am na 1300 door a am kër, kër sëñ Tuubaa la am kër. Loolu nag fa nga dëkk ngay am kër. Moo ne woon mulaktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yudimu nafaxa. Moo ne woon awrasani rabbi kitaaballahu fadlan wala ilaha illallahu awrasani llahu kitaaballahi wa jumlatil kutubi bi hizbillahi malakani alquran li xutta faiqal maqiis bi xidmatil maayi rais mukaysi bil mulhimi.
Anta sabili wal anis waaye bi xidmatil maay
Dégg nga fële wa kullu man qad sabata fihi walam yaltafita za amanin yakun fata inda sakuril akrami anta rafiqi lil jinaan yaa man yazunu lil makaan wali tusayibul jamaan janaan yaa xayra zikrin muhkimi.
inda shakuril akram. Dem Màkka
Dem Màkka ba sëñ Fallu Mbàkkay dem kenn demul, waaye Sénégal li fi Alaaji Baara dem, sëñ Moustapha doomam dem ko fi, kenn demu ko fi.
kenn demut te muy lu wér.
Ba sëñ Falluy dem dem yombut. Sëñ Gaawaan a tracé yoon wi, génn budget bi, sëñ Fallu ànd ak sëñ Mbàkke Buso moom ak ña sëñ Gaawaan jëloon ak commerçant ya ñu ànd xaji. Xaj googa kenn musta gis xaj gu ne mel, du amaat Sénégal tamit ba addunay tukki du fi amaat. Waaye li Seex Sidi Moxtaar yóbbu Màkka mosoo koo gis.
Borom gaawaan déedéet.
Maanaam sëñ Gaawaan mi mbooloo la yóbbu woon.
Ñu tudde ko sëñ Cheikh Awa Balla. Sëñ Cheikh Awa Balla ñu tudde ko Cheikh Sidil Muxtaar. Waaye Cheikh Sidil Muxtaar xalifa général des Mourides laa la wax, du doom, sët la. Li mu yóbbu ci Makka ci jamono bariwul koo ko gisee.
Déedéet. Borom kër Ngana.
Sëñ Fallu Mbàkke 896 personnes la yóbbu Makka. Téeméer bu manqué ñeenti nit la sëñ Fallu Mbàkke yóbbu Makka.
Alaaji Fallu Mbàkke.
Waaw. Cheikh Saalihu noonu, sëñ Abdou Lahad Mbàkke noonu, sëñ Abdou Lahad taawi kër sëñ Touba yëpp yóbbu na leen Makka.
Sëñ Saliou, xam nga ne bu ñu sëñ Touba ñëwoon rek décentralisation baa ngi nii.
Cheikh Mourtada. Waaw. Yaa waasi'an wasaxtali bi Mourtada la sëñ Touba wax. Mu wàcc fépp foo xalaat mu wàcc fa kàbbar julli ci kaw suuf si. Yaatalal sëñ Touba yoonam bi. Sëñ Touba roof ci moom loo xam ni ki dul jullit moom lay gën a impressionné jullit bi sax.
Moom Cheikh Modou Mourtada.
Waaw, sëñ Mourtada jullit bu ko gis sa xol yëngu, waaye ki dul jullit la gën a impressionné. Tubaab bi dañ ko daa xool di daanu parce que moom la Yàlla waajal ngir mu yaatal yoonu sëñ Touba bi ci côté boobu. Bi ko Yàlla waajalee ngir mu yaatal yoonu sëñ Touba bi, waaw sëñ bi mooy li ma la wax, loo tudd ma wax la ci lu doomam def lu kenn deful.
Waajaa ngi.
Waaw taxawal Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, maa ngi ñëw. Sëñ Mourtada laa la bëgg a wax dara pour nga xam ne loo tudd ma wax la ci lu doomam def lu kenn deful.
Waaw. Waaw.
Bamba Day yaa amagul un mois bi mu jàllee ak léegi.
Déedéet, juillet.
Cheikh Ahmadou Bamba Day fu muy amee?
Amérique.
Gis nga keneen ku fa am loola la fa sëñ Touba am, gis nga keneen ku fa am.
Moom rek.
Kii la doomam a ko def.
Grâce à Cheikh Ahmadou Mourtada.
Barke borom Touba. Jamono bi nga xamante ni ñoo ngi topp jullit yi wax ne ay terroriste leen, ci jamono boobu la Cheikh Mourtada ànd ak jullit yi ñu maar ni laa ilaha illallah. Ba pare tubaab yi xeex terroriste yi di leen escorté. Loolu jëfi sëñ Touba kese la. Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim nag, waaw, man shakka anal Moustapha warisal xadima wilayatan.
Hël fil wara. Doom moo di bàyyi.
Waaw, daf ni ndax ci mbindeef yi, sëñ Moussa Ka wax hël fil waraa, ndax ci mbindeef yi man shakka am na kuy sikki sàkka anal Moustapha naka Mouhamadou Moustapha mii warisal xadima am, ndax am na kuy sikki sàkka ni Cheikh Mouhamadou Moustapha moo doon sëñ Touba ci wilaya ga. Warisal xadima wilayatan doom moo di bàyyi. Moo tax sëñ Bay Falloo Njaay waxoon ko ni abuka xat kaana ala awliya rutaban wa anta min baadihi ala huma rutaba. Sëñ Bay Falloo ko joxar bi ni ko sa baay moo nekkoon ki nga xamante ni Cheikh Amadou Bamba moo kawe wàllu yu yëpp martaba, waaye yow bi sëñ Touba jàllee yaa kawe wàllu yu yëpp martaba, yow Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim.
Oh.
Abuka xat kaana ala awliya rutaban wa anta min baadihi ala huma rutaba.
Gisoo ni bu sëñ Tuubaa wàccoon rek ci kaw suuf ñu ne def na fi passage u 15 ans. Waaye moo nu tëggal Alaaji Mbàkke Buso. Moom la nu bàyyee.
Préparé mufti mu mel noonu, waaw, mufti mu mel noonu.
Mufti.
Kooku rek bu desoon ci jamono ñu xam ne sëñ Tuubaa amul morom, ndax ñi ñu yaakaar ne amuñ morom ñoo ni Mbàkke Buso yaa nu raw.
Ñi ñu yaakaar ne amul.
Ñi ñu yaakaar ci réew mi ni amuñ morom ñoo ni Mbàkke Buso yaa nu raw, Alaaji Mbàkke Buso yaa nu raw, Alxaaji Mbàkke Buso yow yaa nu raw.
Waaw.
Mufti bu sëñ Tuubaa moomu rek doy na sëkk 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 gaa ñu xam ne amul morom sëñ Tuubaa. Ni ma la doon waxe ci doom yi lay demee ci seex si. Seex si
Photo Alaaji Mbàkke Buso nga gis ko rek xam ne kii mufti la.
xam ni kii nituk Yàlla, xoola kii.
Waajaa ngi kii comprendre sëriñ bi.
Kii nga waaw, kii moom, waaw, code bi moo ko yor.
Kii moo nëw, kii mooy code bi.
Xam nga damay wax gars yi naan leen bu yoonu murit doon ab machine ordinateur, na ngeen xam ne Cheikh Ibra Fall lay mot de passe bi.
Billaahi wax nga dëgg.
Mot de passe yoonu murit a ngi nii. Moo tax mu ne adoom Sëñ Tuubaa bu dee yoon fu mu jëm, Sëñ Tuubaa ab dëkk la, man Ibra Fall maa yoon wi, ku ñëw ba ci man agsi nga, ku ñëwagul agsi goo, ku ma romb ëpp nga.
Ah
Waaw, maam Seera Fall la ñoo yoonu sëñ Tuubaa yi, mu ne ah doom, sëñ Tuubaa bu dee yoon fu mu jëm, sëñ Tuubaa ab dëkk la, man Ibra Fall maa yoon wa ca jëm, ku ñëw ba ci man agsi nga, ku ñëwagul agsee goo, ku ma romb ëpp nga.
laa ilaha illallah.
Ku agseegul Cheikh Ibra Fall rek agsee goo, ku ko romb ëpp nga. Foo mën a jóge te bëgg ci sëñ Tuubaa dara, da nga jëf-jëfi Cheikh Ibra Fall moom, nga ànd ak moom nga bañ a ànd ak moom ñoo ci yem. Waaye foo mën a jóge laa la wax te bëgg ci sëñ Tuubaa dara, di nga jëf-jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall ak koo mën a doon. Moo fi xewal nuyoo di raam, moo nu teree wuyooti naam, fekkoon na ñuy jàng fa daam, moom muy muritu di pexe lu Bàmba wax mu daal di naaw, fóoree mu juree ja sant saaw naa ko da ngay dellu ginnaaw jàngil muritu.
Naam. Jàngil muritu pexe.
Waaye ba sëriñ bi mujj far ni leen Seex Ibra mi ëpp na leen, leeram gu réy gi wër na leen, fu mu toll xol bay nux nuxi ba mujj ñépp ni siiw meloom bi di ko doxe, parce que dem na ba ku bëgg ci sëñ Tuubaa dara yoonu Seex Ibra Faal ngay jaar. Mooy bëgg gëm jëf.
Fii la maam Seera Fall nekkoon.
Bëgg gëm jëf.
Waaw, moo taxoon sëñ Tuubaa ne Ibrahima Fall mooy menn xel.
Cheikh Amadou Lamine Bara, bala nga ñëw ci Cheikh Amadou Mountakha.
Sëñ Baara Mbakke, maa ngi ziar sëñ Axma Laat ci sëñ Baara.
Sëriñ Axma Laat.
Maa ngi koy ziar sëñ Baara, sëñ Cheikh Baara Laat, di ziar sëñ Bass Xaadim Awa Ba.
maa ngi koy ziar waaye Ndeysaan.
Di ziar sëñ Abdou Aziz Mbakke Modou Aïssa, sëñ Xaadim Mati Lay.
Ndeysaan.
Maa ngi ziare njabootu sëñ Baara Mbakke googu. Sëñ Baara, Sëriñ Touba mi yàlla jubóol te yàlla déglu sëñ Touba, sëñ Touba moom moo ñëwante sëñ Baara, yàlla dugal sëñ Baara loxo.
Ah.
Waaw, sëñ Touba comme ñëwante yàlla dugal ci yow loxo, loolay sens sëñ Baara Mbakke. Sëñ Baara, sëñ Touba ko ñëwante, yàlla dugal ci moom loxo.
Oh, ay sab waay.
Waaw, sëñ Baara, Sëriñ Touba ku mu ñëwante yàlla def ci yow dara. Sëñ Baara, sëñ Touba ko xool ñewante ko, ndax deminu soxna Aminta Lo wa moo may sëñ Baara Mbakke li mu am. Sëñ Touba ñewante sëñ Baara, yàlla dugal ci sëñ Baara loxo. Mu mën gaa yi yàlla yi du seen morom. Moo tax ba ko waaj a waxee ni ah yow wàllu yu toll ni yow ngay yor oto bu yàqu bi, dañu ko xëy waaja dey bu yoroon mbaam sax gaa ñi xam ni mooy waaja dey. Am ku ni ko wàllu yu Kajoor, mu ni ko ak Bawol ak Saalum ak Siin ak fépp dey. Koo koy Sëriñ Baara Mbakke su la masaana wax dara te bëggul kenn xam ko, dala naan kobas nga jege ko mu bind ko ci jaww ji nga xool ko yow liir te keneen du ko gis. Sëñ Baara Mbakke kooku du wàllu yu yamamaay, wàllu yu mag a mag la sëñ Baara. Ndax ku mës waaw, ndax ku mës ni hey lam cay teg moom loolu la yàlla di def. Bu la nee hey lim ci teg la yàllay def. Moom la waaj a xool ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke liggéeyum ndey ak ñaanu wàllu yi ana lu ci gën? Mu ne ko hey ku sa ndey liggéeyul doo daje wàllu yi moom lay ñaanal dey.
Dëgg la.
Ko woy sëñ Baara Mbàkke ndokk nag ñun xam nga lu ñuy wane suñu waajur yi liggéey nañ.
Waaw.
Nii nu mel ci sëñ Tuubaa.
Ñii ñëpp boo leen dajalee kenn rek lañ bëgg mu nangu leen seen jëbal.
Ahmadul Mbàkke yu waaye ñoom ñëpp taalibe lañ bëgg a doon. Sëñ Baara dañ yàlla maa ngi sant sama borom ndax li mu womat borom Tuubaa ba muy sama sëriñ. Askuru rabbi ala ma xaada lanal xadimu seyxuna fan xaada.
Ah.
Waaw, sëñ Baara ak wilaaya geeg lépp dani askuru rabbi ala ma xaada lanal xadimu seyxuna fan xaada. Mu doy, maa ngi sant yàlla lim ma defal borom Tuubaa sama sëriñ.
Keroog la soxna Fatim Madou Maam indi sëriñ Basiiru.
Muy siyaare daam. Xam nga sëñ Basiiru Mbàkke nag, est-ce que xam nga sëñ Basiiru Mbàkke doy na aalam bi?
Cheikh Amadou Bachir.
Kese doyoon na waa yoonu murit. Sëñ Tuubaa teg ñëpp, sëñ Basiiru doy na yoonu murit ci wet yëpp.
Borom dëgg mektaar
ba pare muy as gor di góor. Sëñ Tuubaa séddu ko ci kanamam mook sëñ Baara Mbàkke. Ba tax gaa yi naan bàyyi Basiiru ak Baara boobu bi ñuy séddu ñoom ñaar, sëñ Tuubaa ngi fi, sëñ Baara jaar Kajoor muy toj, sëñ Basiiru jaar Saalum muy toj. Adduna topp leen, nit ñi dem ba ñaar ñooñu lañ xam ñu naan bàyyi Basiiru ak Baara, mu denc Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilu. Sëñ Tuubaa séddaleem moo garaaw, waaye mu jox sëñ Basiiru cër boo xamante ni nanguwul sax ku jóge Saalum romb sëñ Basiiru.
Wax nga lu yéeme de.